المنن على ثقالي بفروج وسنن.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci alazhartouba.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen gërëm, waaye di rafetloo ci nag ànd ngeen di ànd ak ñoom ci internet bi fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew. Xam ngeen ne nag ci seen programme am na ay émission yu takk yoo xam ne jagleel nañ leen ko, benn bu ci nekk rek ak la muy waxtaane, waaye lépp rek ñu jublu ci loo xam ne ni day jariñante ak yéen, waaye képp koo xam ne teewlu nga ko mën cee jariñu, wala sax boo ci gisee loo xamante ni boo ko ci dollee mu gën a jàppandi. Ba tey itam ubbil nañ leen suñu bunt. Mu am ci nag boo xam ne dañu koy wax Touba Paradis sur Terre. Boobu nag di émission bu am solo boo xam ne ni bokk na ci li ko tax a jug, muy waxtaan ci lépp loo xamante ne bii bokk na ci jubluwaayu sëriñ bi sancam dëkk bu sell bi di Touba. Bu ñu nee sanc dëkk bu sell bi di Touba, xëy na am na ci loo xam ne loolu moom mbirum biir la, mënuñ cee wax, suñu xam-xam àggu ci. Waaye xëy na lenn ci li taxoon sëriñ bi sanc ko moom bind na ko ci ak xasidaam gu ñuy wax Matlabul Fawzeyni. Lu ci bëree bëri kon bu ñu ci dee wax rek mën nañ cee sukkandikoo foofu. Waaye nag dëkk bi am ay jéego yoo xam ne tamit jot na ko seqi, loolu lépp bokk na ci jubluwaayu Touba Paradis sur Terre di thème émission bi. Waaye tey nag ñu tànn ci poñ bu am solo muy Touba à l'issue des municipales, la nouvelle donne. Xam ngeen ne gannaaw acte 3 de la décentralisation bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal doon na ci def liggéey bu yaatu, Touba jëlee nañ ko ci communauté rurale yóbbu ko ci commune. Loolu kon statut bu bees la. Loolu ban njariñ la mën a indil Touba? Ndax day nekk loo xamante ni bi dañoo jóge ci benn jéego dem ci benn jéego gannaaw yeesalaat gu am. Loolu lépp bokk na ci li nga xam ne fas nañ koy ne jàngat. Waaye ci kaw loolu nag ñu jëli koo xam ne nii bind na ci dëkk bu sell bi di Touba ab téere bu am solo boo xam ne ñi ko jàng gis nañ ci njariñ lu bëree bëri ci doxalinu Touba ak lenn ci xalaatam yi nga xam ne ni am na ko ci wàllu développement dëkk bi. Waaye tamit muy koo xam ne ni bu waxee ci Touba yàlla na ngir mu wax ci, ndax léppam Touba la, fii la soqi ko, fii la cosaanoo. Waaye tamit bokk ci Touba, bu ñu nee bokk ci Touba, taalibe Serigne Touba la, waaye ak taalibeem li ko ci boole sët la ci Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moo nekkoon ñetteelu xalif général des Mourides. Loolu rek yaakaar naa doy na présentation, waaye du ñu def rek lu dul kon bàyyi ko moom jëmu joojule di Serigne Amsatou Diakhaté, su ko defee mu nuyu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fii ci alazhartouba.com. Ñu soog a dellusi nag tey ci thème yi nga xam ne wala poñ yi nga xam ne moo aju ci biir thème bi ñu war a waxtaanee.
Aouzu billahi samil alim min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyi lislaami walbashariya sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi alghurri almayamin wa sahbihi al axyaar al abraar wa ala xadimihi albatal abi thawra al islamiya alsilmiya fi ifriqiya cheikhina Ahmada Bamba wa ala al umma al islamiya jamaa. Bokki jullit yi, bokk yi seetaan, dongay Sëñ Tuubaa yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Niñ ko baaxoo def ci sunu njëlbeenu kàddu mooy yëkkati sunu nuyoo ya gën a tedd ak sunu ziyaare ya gën a sell jëme ko ci sunu kilifa yi ci yoon wi yépp, te samahatul xalifa al cheikhi Seydil Muxtaar jiite ko. Sëriñ Mor, noo ngi lay nuyu, di jaar ci yow di nuyu waa situ alazhartouba.com, te jëwriñ di sëñ Lamine di sunu wëllëre ak mbokk yi mi ci liggéey yëpp, di nuyu itam mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen site bi à travers le monde, di am mbégte bu baax a baax ci nekk seen gan tey incha allah.
Jërëjëf sëñ Amsatou ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne ci nga ubbee jataay bi, ñu lay gërëm kon bu baax a baax. Wax nañ ko léegi, thème bi tey dafa jëm ci dëkk bu sell bi di Touba. Waxoon naa ko léegi ci waajtaay bi, muy kon Touba mel na ne boo xoolee ci wàllu collectivité locaux yi, maanaam collectivité locale yi ci biir Sénégal, xëy na bu ñu ko doon xayma ay jamono ñi ngi ko doon méngale kon ak communauté rurale. Am ñoo xam ne sax ñi ngi koy wax ci olof xëy na gox-goxaat. Léegi nag mën nañu wax ne gox la ndax commune la, ndax diwaan yaakaar naa moom la ñuy olof yi wax région, tubaab yi di ko wax région. Kon Touba léegi gox la, kon commune la. Loolu nag nekk coppiteef bu bees. D'abord bala ñu ñëw sax ci njariñ yi mën a indeek ak nan lañ ci war a mën a taxawee ci wàllu développement ak yu mel noonu, ban jàngat nga ci def laataa ñuy sori?
Jërëjëf sëñ Mor.
Sujet bu am njëriñ ngeen andi tey, bu war soxal murid yëpp, ndax day mel ni Sëñ Tuubaa ab xalaatam, li ñuy wax pensée, soo ko doon wutal incarnation spatiale, Touba lay doon. Mi ngi mel ne tey boo bëggoon a xool sëñ bi lim jàngale, nga bëgg koo trouver ci ay jëmm, ni ngay xoole ay borom Darou Mouhty ak ay sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Daam Abdourahmane, mag ñu baax ñooñu nga xam ne dañu incarné njàngaleem sëñ bi. Boo bëggoon a tamit xool nu njàngaleem sëñ bi, traduction spatiale bi moom, nu mu firikoo ci suuf si, boo ñëwee Touba da nga ko gis, parce que ni ko sëñ bi imaginer noonu la demee. Donc Touba kon importance bu rëy rëy la am ci murid yi dans leur inconscient. D'ailleurs loolu mooy expliquer le fait que Touba mooy barab bi nga xam ne seeni ambition, maanaam seeni bëgg-bëgg, seeni yéene, seeni yi ñu juyoo, seeni contradiction, seen lépp rek fii lay firikoo, fii lay traduire. Wax nga dëgg, Touba léegi ak l'acte 3 de la décentralisation bi nga xam ne moo dindi région yi, consacré département yi, ak it supprimer commune rurale yi ci Sénégal yëpp, def leen ay commune. Touba kon commune rurale la woon, dafay daal dugg immédiatement ci kii boobu, ci nekk commune. Alors waaye boo xoolee avant loolu, Touba avant mu doon nekk sax commune rurale, village la woon. Village ba léegi mi ngi am sax, waaye boo xoolee évolution Touba ci jamono sëñ bi amale woon ne Touba dafa ama mooy benn dëkk su ndaw a ndaw, benn bourgade boo xam ne ni dafa disparaître ci forêt Bawol bi. Nga xam ne jamono boobu tubaab bi xamoon nañ engouement bi nga xam ne ak sëñ bi nekk fu mu nekkoon catalyseur, nga xam ne fu mu nekkoon ñëpp dañ doon babb di ñëw. Xamoon nañ ne bu sañcee dëkk bi, plus tard dana nangu du point de vue activité économique ak attirance populaire, dana nangu dëkk yi nga xam ne yëpp ñoom dañ doon fexe ba développé ko, comme Diourbel par exemple, nga xam ne moo gënoon a jege Touba ci chef lieu yi nga xam ne ñoo amoon ci jamono yi, chef lieu administratif yi amoon seen jamono. Alors ci noonu kon ci lañ taxawaloon benn politique systématique bu nga xam ne li ko taxoon a jóg mooy contrer le développement de Touba, fexe ba Touba du not Diourbel. Bokkoon na ci rapport bu nga xam ne commandant bi nekkoon ci cercle Diourbel envoyé na ko le gouverneur général, di ci mettre en garde Touba bi ci buñ sàgganee ba Touba pël, nu mu leen mën a yàqale seeni dëkk. Bokk na ci la ma waxoon ci rapport ba mooy loolu bu fekkente ne jublu nañ ci xeex ko, danañu jàpp ne ndax Touba amul lenn lu koy favoriser ngir mu mën a développer. Donc buñ ci teelee jóg, conditions yi mu nekk ak conditions géographiques ak économiques yi nga xam ne moo caractérisé fi Touba ne, danañu ci dimbale. Bokk na ca la wax mooy Touba fi mu nekk ak point d'eau bi gën a jege fu ñu mën a wute ndox mat na 40 kilomètres. Te boobu aussi dafa enclavé woon. Amutoon tali, amutoon rek, yoonu suuf la doon, ndand fay fay goo xam ne wala forêt boo xam ne ay ndegment rek ñoo fi nekkoon. Donc ñoom effectivement dañoo amoon intention à ce que Touba du màgg. Waaye wax naa la sànq ne la sëñ bi moo nekkoon catalyseur. Bi nga xamee ne sëñ bi dem na Diourbel, bon, après tukki yim tukki yëpp, man exil yi Gabon jeeg, après Gabon Mauritanie, Mauritanie Thiéyène, ba ni mu ñëwee Diourbel, développement Touba dafa arrêté woon, ndax loolu ma la wax sànq, sëñ bi moo nekkoon point focal bi nga xam ne fu mu nekkoon murid yi foofu lañ doon boobu di dem, de telle sorte que tout Diourbel moo doon dund booba au détriment de Touba, ndax li fi sëñ bi néew doon. Ce qui a fait que sëñ bi dafa mujjoon yebal lenn ci mag ñi ngir ñu ñëw Touba nekkal ko fi pour que dëkk bi bañ a gent. Bokk na ci sëñ Massamba ak yeneen i cheikh. Léegi nag bi ko fi ku baax ki jógee bañ indi ko Touba, dafa mel ne point focal bi dafa toxoo Diourbel ñëwaat Touba, ndax ginnaaw sëñ bi ñëw na foofu, ci la seex su baree bari ak njabootu sëñ bi ñëw nag tuxu si Touba dëggantaan. Sanc nañ féete fi nga xam ne doon nañ dem ci seen tool yi, seen dëkk yi ci àll yi, waaye Touba moo nekkoon base bi nga xam ne fi lañ daan sosi. Loolu kon bokk na ci li dimbale Touba commencé dundaat murid yi. Ginnaaw sëñ bi ñibbi na Touba, ziyaar yi ñu fi daan def ak yu demee noonu, Touba lekki daal di nekk point focal, voilà, nekk point focal comme ni ko Diourbel nekk woon. Bon, loolu moo continué di màgg ba nekk village. Nga xam ne amutoon benn statut administratif officiel bu nga xam ne dañ naan lii la, bien que espace bi nga xam ne Moom lañ ci jamono Sëñ Moussa, moom la ti defoon titre foncier, bàyyee ko ak tubaab yi. Nga xam ne propriété privée lay doon bu Serigne Touba. Et après lui pour ak njabootam. À part loolu, amutoon statut administratif précis boo xam ne Touba amoon na ko. Sauf que maanaam village la woon rek dans le Baol. Alors situation boobu moo continuer ba ci Cheikh Mouhamed Fall, nga xam ne ay chef de village lañ doon nommé chef de village. Yeneen quartiers yi, lu mel ne Darou Khoudoss, ay Darou Minam, nga xam ne dañu fay jiitu woon. Yooyu aussi dañ doon am ay chef de village. Nga xam ne kon Touba muy li nekk ci sous la tutelle directe du xalif, ñu naan ko wax Touba mosquée. Loolu chef de village bi ki ko daan yilif, xalifa bi moo ko daan désigné, waaw. Yeneen ci des nag, comme dañoo amoon une certaine autonomie, kilifa kër googa moo ko daan tànn, waaw. Ah, ba ci Sëñ Abdou Lahad bi mu nekkee xalifa, loolu statu quo bi moo continuer, maanaam situation moo continuer de 68 en 76. En 1976 ci la waxoon Abdou Diouf, fekk booba ci la ñu def acte 2 de la décentralisation, ñu ngi ci acte 3 tey. Mais acte 2 bi moo ne woon institué ay communautés rurales ci Sénégal. Ci la Sëñ Abdou Lahad waxe woon président Abdou Diouf mu boole ci Touba, jox ko statut de communauté rurale.
Ndax léegi aussi mënuñoo wax ne bu nekkul woon sax acte 3 de la décentralisation bi wala Touba, ay citoyens yoo xam ne ci réew mi lañ bokk nekk fi, ci li mu jot a am sur le plan économique, ci wàllu liggéey, ci wàllu koom, ndax loolu rek jarutoon mu war a mën a nekk commune wala sax région, pourquoi pas, yow sa jàngat?
Tout à fait, effectivement doon naa ci bëgg a ñëw sax, dama doon bëgg a tuuti topp chronologie Touba nu statut bi mu am nii ba ni mu nekk tey commune. Moo tax très rapidement dama lay wax ne en 1976 ci la Sëñ Abdou Lahad waxoon donc Abdou Diouf ñu def ko communauté rurale. Communauté rurale nag nga xam ne dañ cee ëmbaale ay villages yu bëree bëri, muy village yi wër Touba, dëkk yu ndaw yooyu. Mu nekk donc commune rurale, doon benn ci commune rurale yi nga xam ne ñoo constitué arrondissement bu Ndam. Waaye teewut li ñu doon wax Touba Mosquée continuer yore statut de village, ñu ko wax village de Touba Mosquée. Donc loolu ci acte de la décentralisation la. Ba ni mujj nii nag, ren jii nii 2014 yi, ci la président bi fi nekk muy Macky Sall wax ne day def acte 3 de la décentralisation, nga xam ne mooy communaliser dëkki Sénégal yi. Donc ci Touba ci la nekkee commune comme ni nga ko xamee. Mais pour nag ñëw nag exactement ci sa question bi, Touba, sëñ Mor, mën na jariñoo ci ak nekk gi mu nekk commune. Waaye loru na ci. Loru na ci. Xam nga lu tax? Mooy avant élection yi defoon nañu ay statistiques pour xam population bi nuñ toll. Statistique Recensement yi.
Recensement yi. Waaw.
Recensement yooyu, statistiques yi li mu joxe mooy dafa réduire très sérieusement population Touba entre 600 matul 700 000 ne mooy population Touba. Or chiffres yi jiitu woon yëpp doon na jox Touba entre 1 million, 1 million et quelque, man de matul 2 millions daal, mais 1 million yi matoon na. Xam nga loolu conséquence bu grave bi muy jur mooy Touba dootul nekk ville comme Dakar. Parce que nombre d'habitants yi koy permettre mu nekk ville, nekk communauté urbaine, dootu ko atteindre. Dootu ko atteindre.
Parce que ay jamono dañu doon wax Touba c'est la deuxième ville du Sénégal.
Du Sénégal.
Waaw.
Waaw, am léegi sax après recensement yi mujj yi, am na ñu bëgg a jël Thiès. Gis naa fi ñu ba xam ne Thiès lañ jël comme deuxième ville. Am na ñeneen sax ñu xam ne ñu ngi avancé Pikine comme deuxième ville.
Est-ce que loolu nekkul ay système aussi pour jéem a wàññi?
Si.
Génne ko ci rang bi mu nekk.
Dafa am lu sax lu ne ci biir loo xam ne malheureusement ñun fii au niveau de Touba, conscience bi mu laaj ba mënoon a saafara loolu amuñu ko, ba fi ne on est mis devant le fait accompli. Jamono yi ñu doon génn résultat yi ba joxe loolu, doon naa bëgg loolu autorités yi, notamment autorités religieuses yi, le xalif demandé woon à ce que ñu defaat ay recensement yu gën a wér ba xam réellement population Touba nan la toll. Maa ngi lay waatal ne kon bu baax chiffres yi dana wuteeg lii ñu joxe.
Waaw, recensement yi sax, sëñ am sa yaakaar naa wérul. Parce que am na ci yoo xamante ne bi da nga doon dugg sur le terrain mën a xam ay xëy na ay failles yu ci am yoo xam ne du mën na ñàkk sax ñu di ko wax. Mais d'une part aussi, est-ce que amuñu woon ay difficultés? Parce que dugg ci kër recensé ñëpp, man doon naa dégg ne ñi doon recensé jafe woon na leen lool, parce que nit ñi tamit dañuy nëbb seen.
Dañuy am réticence.
Waaw. Loolu aussi du faute boo xam ne.
Bon, chiffre exact moom, ne nombre Sénégal, waa Sénégal tant lañu.
ci
Moom même recensement yi jiitu sax du woon demee noonu. Dañuy def ay estimation rek. Dañuy estimation parce que ay paramètres yu bari day dugg ak ay données yoo xam ne day changé. Décédé yeeg ñuy tukkeeg yooyu, mën ngaa ñëw ci dëkk ba def tudd fa ñenn ñu déplacé.
Tukki, parce que mën nañu wax ne ay junni junni nit ña nga bitim réew.
Absolument, waaw, absolument, Bon, am na benn urbaniste. War ngeen koo xam sax, monsieur Amadou Guèye. Wax mas na maa wax ne ma maanaam nombre yi njëkkoon a joxe, c'est-à-dire pas yu mujj yi, mais yi njëkkoon a joxe, Touba àggutoon foofa. Parce que dafa am facteur yu ñu doon négligé. Mooy kër yu bari kenn nekku fa. Dañ koo tëj, seeni borom ña nga Dakar, wala dañ koo luye, wala màggal màggal lañ fiy nekk. Léegi nag bu ñu jëlee basé wu ci kër yi rek, mën nañoo juumloo. Mais ala kulli haal, chiffres yi mujj yi, man doon naa bëgg kilifa yi fii bu ñu joxe woon ndigal, ñu defaat beneen recensement te jox waa dëkk bi ndigalul jàppalante ak ñoom. Yaakaar naa ne doon na wuuteeg bu ñu ne yebali ndawali état bi rek ñuy ñëw, parce que dañuy am réticence ak lu ñu xamut. Loolu même recensement yi yàgg yi jiitu yëpp doon nañ ko def, dañuy am réticence quoi. Waaye lu mën a xew, le fait que rek Touba atteindre nombre 1 million wala lu ko jege, ba tax mu mën nekk ville comme ville de Dakar. Bul fàtte ne Dakar c'est une ville, c'est-à-dire bon, dëkk yëpp ay ville lañ, mais ville ci statut municipal mooy lu nga xam ne ay mairie d'arrondissement lañ ko daggaat. Bu amoon statut ville, dañ koy daggat ay mairie d'arrondissement. Waaye le fait que àggul foofu ba tax nekkul ville, moo tax léegi ñu daal koy maintenir mu nekk commune. Te xam nga ne dimension Touba ëpp na nekk commune kese. Fi ne nii dafa waroon a nekk ville, ñu dagg ko ay mairie d'arrondissement, ay Darou Khoudoss ak ay Darou Minam ak yooyu yëpp day bu baax dañuy nekk ay mairie d'arrondissement. Comme ça loolu dana allégé lu bare bari ci wàllu liggéey bi. Tey dana tax proximité bi nga xam ne moom lañ jublu woon ci acte 3 de la décentralisation dana gën a am, parce que bu boobaa mairie d'arrondissement yi danañ gën a jege population bi. N'empêche, commune statut bi mu am nii moo gën fuuf bi ñu jóge woon commune rurale, parce que statut commune rurale daf ko paralysé woon ci lu bëree bëri. Dafa wàññi woon ay compétences am, wàññi woon champ d'action ak ay champ de décision yi nga xam ne mënoon na koo jël. Yu ci bëree bëri pour Touba mënoon koo am, il fallait que autorité administrative bi nekk ci région bi, préfet, sous préfet wala gouverneur, joxe avalam. Loolu mënoon a nekk. Loolu mënoon a nekk, alors que léegi ak commune, maire bi am na ay pouvoir yu bëree bëri yoo xam ne dana ko permettre muy jël ay initiative, dana ko permettre muy employer ay nit. Déjà foofu da ngay daal di créer emploi, dana ko permettre muy créer ay partenariat ak ay société wala ay privé yoo nga xam ne si ñu ngi ci réew mi ak sax yu nekk bitim réew. Ak dana ko permettre aussi mu mën a jumeler Touba ak yeneen i dëkk. Pourquoi pas Touba ak Madina xeet yu demee noonu, wala Touba ak Istanbul xeet yu demee noonu. Donc commune bi nekk mu nekk commune, ubbi na perspective yu bëree bëri yu nga xam ne ñi nga xam ne ñoom lañ ko chargé, vraiment bu ñu nekkee à la hauteur, Touba dana ci jariñu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Amsatou, foofu nga toll sax fi laay taxaw tuuti, ndax wax nga ne dina mën a am ay bunt yu bëri yoo xam ne dina ko ubbil dëkk bi ci statut boobu nga xam ne moom la amee léegi mu di commune. Ndax boo xoolee am na ci sax lu tolloog juróom-ñeenti pàcc yoo xam ne ni ñu ngi koy wax neuf domaines de compétences transférés, yoo xam ne état bu Sénégal léegi daf ko dénk gox-goxaat yi, moo xam mu jëm ci wàllu santé, éducation, ainsi de suite, jëm ci yu bëree bëri. Léegi kon ban taxawaay léegi la commune bi war a mën a am pour dab ay mébétam wala ci fànn googu yëpp mu mën cee def loo xamante ni bi daal dina gën a développer dëkk bi, yow ci sa gis-gis?
Waaw, laaj nga laaj bu am solo, sëñ Mor. Bi ci njëkk mooy ña fa nekk, maire bi ak conseil municipaux yi, xam ne ñoom dañu amee ñaari casquette, ñaari étiquette. Ñu def la différence. Bi ci njëkk mooy d'une part ndawi kilifa gi lañ, xalifa bi ay ndawam lañ ci dëkk bi, di ay jëwriñam. Dafa mel ne ab tool, ñoom ñuy ay jëwriñ, waa dëkk bi di seeni altoppe, sëñ bi di njaatigel yi. Bu boobaa foofu moom ndigali sëñ bi, ñoom ak waa dëkk bi yëpp dañu ànd di jëfe ndigalu sëñ bi. Waaye moom beneen côté nag boo xam ne sëñ bi bi mu leen xasee tànn ba teg leen fa, daanaka daf leen a joxaale ndigalul doxee ca noona. Mooy ñu xam ne ay élus locaux lañu. Maanaam Touba bu fekkee noonu statut particulier bi mu amee ba tax ni mu demee dégg nga coow li fi amoon ak la liste non paritaire bu Touba ak yi ci amaat yëpp ak liste unique bi fi am. Bu dul woon looloo, comme yeneen dëkk yi la doon, dañ leen di jàppee ay élus locaux yu nga xam ne population bi comme étant des citoyens yu dëkk bi di fay impôt, di fay ay taxes, dañuy am droit de regard ci li conseil biy def. Maanaam ñoom ñu nekk ci conseil municipal bi la ñuy liggéey, waa dëkk bi dañuy am sañ-sañu di leen, waaw, di ko saytu ak di ko lëñbat, waaw kay, ak ñuy rendre compte. Donc ñoom ñu jàppale sëñ bi ci lenn ci ginnaaw bi ñu xamee ne ay jëwriñam lañ, ñu jàpp ne rek ay citoyen, ay élus locaux lañu comme maire yeneen yi dëkk yi, woyofale seen bopp noonu, jegal seen bopp population bi. Léegi bu loolu mooy acte bu njëkk bi, jàppe seen i bopp ay élus locaux yu nga xam ne kon waa dëkk bi dañu am ci ñoom sañ-sañ, nga xam ne kon ba day mel ne ñoom léegi waa dëkk bi seen i njaatige, ñoom ñooy surga yi, waa dëkk bi di seen njaatige, ndax ñoom ñoo leen fa teg.
À travers ay élections ñoo leen di fay, à travers taxes yi ñuy fay ak impôts yi. Kon ñoom ñooy seen i njaatige. Léegi nag muy bi ci njëkk. Beneen bi ci topp mooy li am ay ñaari critères, mooy mérite ak compétence. Ñu koy def ci doxalin bi. Marché yi nga xam ne si conseil municipal bi dana ko am, war ko exécuter ci dëkk bi. Appel d'offre yëpp mu nekk lu tege ci lu leer nañu, lu transparent, waaye ñu ña ñuy tànn ak ña ñuy recruter, ñu di ko teg ci mérite ak compétence. Kii mën na ko, nga xam ne bu ñaar teewee, kii di sa mbokk te mënu ko, keneen ki du sa mbokk waaye moo ko mën, nga jox ko kadul sa mbokk te man ko. Ñuy jiital loolu. Beneen bi ci topp mu am démocratie. Bon, loolu waxin la, waaye bi ma ko wax rek mooy shora bi nga xam ne moom lañu lislaam jàngal, mooy diisoo ci seen biir, maanaam bañ cee doxe dictature wala bañ cee doxe ne sëñ bee ñu fi teg, ak di nangu critique bu nga xam day jóge ci population bi. Beneen bi ci topp mooy, te loolu équipe municipale ba fi jàlloon jamono Touba di nekk commune rurale, ci at yële ca ginnaaw, defoon nañ erreur boo xam ne ni ñoom gis naa war nañ ko rectifier dès maintenant. Mooy defoon ay pexe ba jëlee fii organe de presse yi, ba nga xam ne loolu damaa wax ne loolu mooy wane ni ñoom ñi fi nekkoon ñu incompétent lañu, parce que xañ nga dëkk bi ay taxes yu mënoon a dugg di jóge ci organes yooyu, te la nga doon xeex du saafara, ndax léegi lañ doon fay commune rurale bi day dem ca municipalité bu Mbacké, te seen i auditeur Touba la ñu ëppee, te yëf yi ci jaww ji lay jaar. Donc mun a saafara loolu. Moo tax ma bëgg ñu rectifier, fexe ba am benn collaboration ak médias yi pour que sensibilisation bi nga xam ne war na àgg ci population bi mu am xeetu partenariat sax, ak di def ay conférence de presse périodique bu nga xam ne dañuy rendre compte population bi, dañuy rendre compte population bi. Ak bu beneen bi ci toppaat mooy nag li ñuy wax siatul ufuq, mooy rëy ambition. Damay wax toujours ne le mouride doit voir grand toujours. Le mouride doit toujours voir grand, parce que Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sëñ doon lañu jàngaloon. Nee naa Sëñ Tuubaa toujours yaatu bët moo tax mu doon li mu doon tey. Waaye bu doy loo woon ci ñëw maanaam di dund diine ji nii ak comme ni mu ko mënee ñu ba kon du andi lu bees, parce que am na ñu ci fekkoon. Waaye nag gis lu sori loola moo tax tey mu indi fi lu gën a gën, ba ay nawleem ñoo xam ne nii bu dul woon ak li mu andi tey, ay nawle lañu doon ci wàllu xam-xam ak ci wàllu judd ca jën nañ ko doon natte jamono yooyu, nangoo bàyyi seen yooyu yëpp ñëw topp si ko, mu sàmmal leen seen lu baax loolee ñu yoroon, daal leen di tofal la gën. Moo tax kon murid bi en tant que talib Sëñ Tuubaa bu inspiré woo ci njàngum sëñ bi dafa war a nekk ku rëy ambition. Damay wax toujours ne ci misaal, boo doon créer ab GIE, na nga am ambition mu nekk holding. Na nga ko maanaam booy créer GIE, jàppal ne holding nga bëgg a defi. Loolu mooy yaatu bët bi. Donc waa commune rurale bi ñoom ñoo ci war a joxe ay yoon, mooy yaatu bët, xam ne Touba fu mu yem rek ci lajjug ñi fi nekk la. Waaye pëseefu murid yi du ko mi ngi fi, barkeb Sëñ Touba bi mi ngi fi, capacité bi dëkk bi mi ngi fi. Ndax juñu nga sànq sëñ Mor ne Touba mooy la deuxième ville. Effectivement, ci point de vue yu bëree bëree bëri, notamment ci wàllu mbooloo mu bëree bëri ak ci wàllu espace occupé. Fenn rek xëy na la yeneen dë la nekk deuxième ville sur le plan de la consommation économique. Foofu moom Thiès mooy, non, pardon, ci wàllu production, par production économique, gannaaw Dakar, Thiès moo nekk deuxième ville parce que industrie lourde ba nekk Thiès. Mais même sur le plan de la consommation économique, Touba moo nekk deuxième ville, parce que boo seetloo fi ne port Dakar la fay wàcc, à part destination internationale bii dem Mali, lii dugg Touba moo ëpp li jëm ci yeneen régions yi. Ce qui veut dire donc ci wàllu économie am na nu muy demee tuuti rek, ñi lu jiite bu ñu yaatoo tuuti ay bët, fexe ba ay zone industrielle am fi, Touba nekk benn pôle industriel bu nga xam ne si mën na alléger Dakar ci lu bëree bëree bëri. Loolu dafay bari yeneen perspective, parce que bu boobaa ak autoroute bi nga xam ne ñi ngi koy wax Dakar Touba, dafay daal di mën a yombal jàppandi, parce que grande infrastructure yi, développement bi ñuy wax, bi tax ñuy wax ak li ñuy wax émergence, parce que émergence moom première étape la rek, mooy pël. Waaye li tax ñu tax a jóg, li ñu war a tax a jóg mooy àgg mooy développé. Loolu nag mi ngi tege ci les grands projets yi nga xam ne si ay infrastructures yu rëy rëy ñoom ñoo koy taxawal, ñoom ñoo koy doxal, li ñuy wax ay mégastructure.
Jërëjëf sëñ Amsatou, di fàttali kon mbokk yi ñu ngi leen di gërëm, yéen a ngi ci Paradis sur Terre, di suñu Touba Paradis sur Terre, di jataay boo xam ne ni mën nañu wax ne lii rek mooy njariñ li, di jàngat ay tomb yu bari yoo xam ne day soxal rek dëkk bu sell bi di Touba. Waaye ci kaw loolu yaa ngi wax léegi ci wàllu infrastructure, wax nga sànq sax ci sa biir wax ba wax ne mel na ne am na nu ñu war a mën a lëkkaloo, nu ñu war a mën a boole doole yi, moo xam muy autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci communauté rurale bi, chef religieux yi, waaye ñi nga xamante ne bi tamit ay taalibe lañu, kenn ku ci nekk am waar woo bay ci wàllu développement ngir soxali dëkk bi, rawatina doole ji mu am ci wàllu économie, ndax lu bëree bëri loo xam ne mi ngi dugg si ci biir réew mi fii lay jëm si ci biir Touba.
Mais ci wàllu infrastructure yooyu laa bëgg nga gën cee xuus, bu ko defee ñu soog a ñëw nag ci nan lañ mën a taxawee, war a mën a taxawee ba loolu sotti.
Waaw, jërëjëf sëñ Mor. Infrastructure yi moom, ni ma ko waxee sànq rek, daanaka mooy soutenir développement grand projet yi. Gisu Ablaye Wade bokk na ci li mu mën chef d'état africain yu bëree bëri, bien que am na yu bëri doo d'accord ak moom, mais au moins sur le plan des investissements, gis nga nu mu doon nu mu toogee rek dafa daal di gën a daal di taxawal ay grands projets yu nga xam ne si tey dafa changé lu bëree bëri ci Sénégal, notamment Dakar bi nga xam ne mooy capitale bi. Alors infrastructure yooyu, Sëñ Tuubaa ci boppam moo ñu ko wan, moo ñu wan yoon yi. Ndax boo xoolee Matlabul Fawzayni, nga xam ne murid yi day wax mooy làkkub Tuubaa, mais gën naa yaatu sax làkkub Tuubaa. Moom c'est un véritable plan de développement bu nga xam ne dafay valable pour adduna bi. Lu tax ma ne day valable pour adduna mooy dindil Touba ji rek. Man ma sant boo demoon ci beneen dëkk, fu Touba sëñ wax Touba rek nga dina ko def fa dëkk booba, daal di appliquer la ca sëñ ba wax ca Touba ja, day daal di jur même résultat bi. Une raison de plus buy wane ni sëñ Touba pensée am lu universel la, parce que élasticité bi nga xam ne moom la am ak sa ñàkk couleur bi nga xam ne am na ko. Donc boo demee ci Matlabul Chifa, nee naa la Matlabul Fawzeyni plan de développement la, mais Matlabul Chifa nag mooy projet de société bi nga xam ne ku bëgg a tabax am réew, am dëkk, mën nga cee basé wu. Ndax grande orientation yi nga xam ne sëñ bi joxe na ko ci, maanaam il faut nga am ak aw déggin ak nekk ku pragmatique pour mën a décortiquer dëggantaan orientation yi ci sëñ bi joxe. Mooy li may wax toujours rek, wa anzilam yooyu wax naa ba tey ne wa anzili développé na am réew. Parce que sëñ bi bi mu ne wa anzili ilma makaanal jahli, léegi dañuy daal di départ ci boobu, ñu ne kon léegi sëñ bi fii orientation ci ñu taxawal ay infrastructure sur le plan éducation et enseignement et recherche scientifique. Waaw, taxawal ay université, ay institut de recherche, ay institut d'études stratégiques ak ay centre de formation multidisciplinaire.
Nga xam ne bu réer gi dañee, xam-xam dugg rek. Daanaka
Benn facteur de développement ngoog mooy xam-xam. Ci piliers yi la bokk. Donc wa anzil ilma makaanal jahli. Beneen paramètre bii ñëwaat, beneen facteur levier bi de développement bi mooy wa anzilal ghina makaanal faqr, wàcceel am koom ci ñàkk. Foofu sëñ bi nee na investir leen ci ñaari trois secteurs principaux yi nga xam ne moo yore économie: le secteur primaire, le secteur secondaire et le secteur tertiaire. Alors bu fekkente ne dañu ñëw ci secteur primaire, mooy léegi dañu daa dugg ci forêt bi, nañ dem bay bay yëpp nag, yu noor ak yu nawet. Nañ dem sàmmi, élevage yii ak sunu nag yi ñu baaxoo sàmm ci jur ak xeetu jur yëpp nañ sàmm. Nañ dem dugg ci géej gi. Yonte bi nee na woon lépp a dagan ci géej. Géej mooy li nga xam ne dara aramul. Nañ dem génne la fa nekk, ay jën ak yeneen ak yeneen. Yooyu ñooy matière. Nañ dugg ci forêt bi, dagg ci garab yi, jëmbat ay garab tamit. Yooyu mooy secteur primaire bi nga xam ne matière première yi ci la ñuy jógee. Nañ dem ci mine yi, fi or bi nekk, fexe ba am ay gisement. Pourquoi pas mën nañoo dem sax ba Yàlla defal ñu tawfeex ñoom gisement de pétrole fii ci réew mi. Mbell yooyu nga xam ne ay yi ma la wax nii ñooy secteur primaire. Waaw, secteur primaire nga xam ne ñooy joxe matière première yi. Loolu nañ du ci dugg exploité ko, investir ci. Bu boobaa léegi secteur secondaire bi day daal di développé. Fekk na am na murid yoo xam dugg nañ ci fee, ñee ngay sàmm, ñee ngay béy, ñee ngay napp, ñee ngay ci forêt bi, ñee ngay jëmbat. Léegi ñeneen ñi ci nekk ci secteur secondaire bi mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci wàllu industrie bi ak artisanat bi. Nga xam ne matière première yooyu ñoom ñoo koy transformer en produit de consommation. Industrie dàll yeeg wàllu informatique bi, matériel yi yëpp, ñoom ñoo koy transformer bien de consommation yi. Secteur secondaire bi moo koy def. Na murid nekk ay grand industriel, ubbi ay usines ci fànn yëpp ak ay wàllu artisanat ñu développé ko. Sa baylaat bu jekki bikaar ak sama maxtuume mi fi ne ci sunu wàllu artisanat, waaw, ci sunu art la bokk, ci wàllu artisanat aussi. Léegi ñu fexe ba développé yooyu tamit. Su ko defee secteur secondaire boobu bu daal doxee, mooy tax secteur bi mujj bi muy tertiaire bi day daal dox. Mooy commerçant yi, la grande distribution. Taxawal fi ay grands centres commerciaux yoo xam ne si dama koy faral tudd ci misaal ay Carrefour ak ay Auchan yooyu ngay dégg, nga xam ne c'est des centres commerciaux de grand standing yoo xam ne da nga ciy gis benn boo xam ne nii rek espace bi mu occupé moo ëpp jumaay Tuubaa ji, yokk bu mujj beeg bu mujj bu njëkk ba yëpp. Lépp dafay daal di jàppandi. Comme commerce bi donc day dox. Les services, Banques yi ak assurance yi dañuy daal di ñëw, day daal di développé wu. Bu boobaa murid yi dañu war dugg dans le secteur bancaire, créer ay banques, joxe alternative, parce que bu fekkente ne ñun l'islam def nañu riba dafa am te banques yu bëree bëri di doxee riba. Banque islamique joxe na benn alternative, waaye nun murid yi à partir des enseignements de Sëñ Touba, ci fexe ba ak ñàkk wuutu ak am koom wuutu ak ñàkk, dañuy fexe ba créer sunuy banque, te mën naa nekk bu baax a baax, parce que ay capitaux la laaj rek. Lu pourquoi pas Touba mën naa fi ne banque de développement, banque de Touba pour le développement, banque agricole de Touba, banque de Touba du travail, banque d'investissement de Touba, lu la neex tuddeel, yu nga xam ne si ay murid ñooy joxe seen i capitaux, ñu taxawal ko mu nekk banque, ay murid di financer ay murid. Boo xoolee juif yi ni ñu amee doole, mooy loolu, dañu am solidarité interne boobu noonu, nga xam ne si boo amee idée bu baax a baax boo xam ne ni mën naa jur njariñ, ñoom dañuy fexe ba idée boobu nekk réalité, lu mu laaj ci xaalis dañ la koy jox ba nga mën a demal sa bopp. Donc secteur tertiaire boobu day daal dox. Assurance bi dañuy mën a fexe ba offrir beneen alternative, parce que bu fekkente ne dañu ne assurance bi forme bii muy doxee nii lu ci bëri dafa juyee ak sunu diine, te ñun Sëñ Tuubaa jàngal ñu ne lépp lu ngeen di def da ngeen ci jéem a dëppoo ak diine. Dañuy fexe nag ba nit ñi bu ñu leen bàyyi leen lii, ñu jox leen alternative yi, maanaam bu leen bàyyi leen da ngeen jàpp ci lii. Mën nañoo créer ay forme d'assurance yu nga xam ne si mën nañu respecter même du point de vue républicain et légal procédure yi nga xam ne si moom lay jaar, tout temps te du tey ñu sàmm sunu pas-pas ak sunu gëm-gëm, joxe alternative yooyu. Ñetti secteurs yooyu nag moom ci la économie taxaw. Boo xasee développé léegi daan ngay am ñaar: njàng mi développé na, gone yaa ngi jàng, ñi toll ci jàng ñi ngi jàng di gëstu, ñi toll ci liggéey ñi ngi liggéey. Da ngay daal di régler ñaari problème, mooy da nga régler wàllu analphabétisme, ñàkk jàng daf fiy daal di jóge, te société bu la gën a néew ay analphabète rek moo la gën a avancé. Boo demee ci même seen baromètre de croissance daf cay daal di feeñ. Bu nga ñëw ci wàllu koom-koom, bu liggéey bi bare, bul fàtte ne Sénégal ak Afrique de manière générale, seen société ni mu bindoo mooy kenn rek boo ko joxee liggéey, yaa ngi dundal toute une famille ci ginnaaw, mbooloo mu baree bari. Léegi nag bu liggéey boobu amee, mag ñi gone yi jàng, mag ñi liggéey, loolu moo tax économie bi di tourner, parce que bu weer wi dee, salaire yi dañuy distribuer xaalis, moom laa daan wax, weer wi dañuy séddale xaalis. Bu ñu séddalee xaalis mooy fay ay salaire rek, dañuy dem consommer xaalis boobu, parce que danañ jënd ay dépenses, ravitaillement, nangam ak nangam. Loolu mooy tax secteur tertiaire bi ma la waxoon développé, commerçant yi mën a évacuer, assurance yi, banques yi, nangam ak nangam. Boobaa ñoom it dañuy mën a écouler seen i stock, daal di commandé waat ci secteur secondaire bi, muy usines yeeg yi ñuy fabriqué. Ñooñu tamit dañuy daal di doxaat, parce que bu seen stock jeexee, ñoom it dañuy daal di commandé waat ci secteur primaire bi, muy ñi nga xam ne ñoo koy jëlee ca mbay maak sàmm gaak ñiy joxe matière première bi daal. Léegi bu boobaa si weer koom-koom bi day daal di tourner, te réew fa ñàkk yaa ngi koy xamee ci li muy jeexee mooy bu économie di tourner, xaalis bi di circuler, xaalis bi di circuler. Donc gis nga ne déjà ñaari bayit yi rek yu Sëñ Tuubaa yi rek lijjanti na maanaam développement wu bépp réew bu mën a doon, mooy xam-xam bi ak koom-koom mi, sëñ Mor.
Jërëjëf sëñ Amsatou, yaakaar naa ñoo ngi toll ci poñ bu am solo boo xamante ne bii faaw day laaj ak yeggali, ndax jataay bi sax xëy na ñi ngi ko doon xayma ci 30 simili wala yu toftal tuuti. Agsi nañ, sëñ Thierno mi ngi may wax ne ma waxtu yi mat na, waaye kon day laaj, xam naa dama lay jox nga tëj, waaye dañuy digaat mbokk yi ne leen bii di ñëw dinañ am beneen jataay boo xam ne dañ koy seq ngir thème bi ñu mën koo jeexal incha allah. Nañ la bàyyi bu ko defee nga tëj, waaye bii di ñëw mbokk yi bàyyi leen xel ne daañu ko àggale ak sëriñ Amsatou.
Waaw, jërëjëf sëñ Mor, noo ngi amaat mbégte baax, dama la ko waxoon ci njëlbeen rek, ci doon seen gan ak surtout waxtaane loo xam ne yaakaar naa murid yëpp ñun ñëpp la ñor, te mooy ñaan yi Sëñ Tuubaa ñaan ci dëkkam bi, ñun ñëpp ñu mu jëmmoo, waaye ñu bokk ca murid ya nga xam ne si ci la seen loxo lay jaar di jëmmoo. Kon maanaam ginnaaw ñun xam-xam bi bëriwut, poos yi diisut, wax ji rek lañ mën liñ ci xalaat, moo tax ñi amaat mbégte bu baax a baax ci àndaat ak yéen, rawatina nag yéen waa Al Azhar Touba nga xam ne samay wëlër rek a fi nekk. Jazakallahu xayran.
Jërëjëf mbokk yi, ñu leen gërëm bu baax a baax, di jaajëfal sëriñ Amsatou Jaxate mi nga xamante ne bi tey jii moom la ñu àndaloon ci suñu jataay bi jëm rek ci Touba, ci dëkk bu sell bi ak yeesalaat gi nga xamante ni bi yeesal nañ ko jëm ci wàllu collectivité locale yi, mu jëm ci léegi jóge ci communauté rurale nekk itam li nga xamante ne bi moom moo di commune. Ba tax na loolu nekk lu am solo loo xamante ne bi mbokk yi dañu def rek loolu di leen ci gërëm, di leen sant bu baax, di leen jaajëfal. Waaye nag fas yéene seqaat ak sëriñ Amsatou beneen jataay ci ay bis gii di ñëw, mu nekk lu am solo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi alkarimi silminan.